Dellu si na le 16 juillet 2023 ci Arène nationale, muy première édition drapeau Abdoulaye Djigo, di dox ci diggante Giro Seras ak Abou Ndiassé, diggante Parcelles ak Diamaguène. Combat bi nga xam ne moom la amateur yi di xaar, combat spécial Karbala ak Fëgala bu Ngor, première édition drapeau Wan Sow, responsable politique ci Parcelles Assainies, bébé Rëg-Rëg ak Caatu Jolof, drapeau Ifra borom Al Amin service, Ouskara ak vite fait, drapeau Moussa Niang di responsable politique gëm sa bopp, armée 2 ak Boy Silla, drapeau Cheikh Tidiane Niang di président de l'association des responsables des écoles et écuries de lutte du Sénégal. Duo ba diggante Momo Ngom ak Ndeye Fatou Adama Diali, ñu fas yéene wàcc stade. Bu dee supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, bu dee loge officielle 10 000 francs. Bés baa ngoog, diggante Giro Seras ak Abou Ndiassé, lii ku ko tardé tardé lu rëy.
Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inokaina yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bayirim jaga ohe na motakore.
Gamou Gueye ak kan la wax ñàkk jariñu, je pense du bëre.
Du bëre, kon na bàyyi. Man moom bu dee ma la kon na bàyyi. Man moom dëgg yaa pare moom pour bëre moom.
Pour bëre ak
10 millions table ji pare moom pour bëre.
Sa combat ak Caatu Daw.
Man doomu mag laa, ay mag wër ma. Ku ci mel ne suñu grand, suma lépp muy Aline Fall, xam nga Lamine Faye suñu coach, amuñu fayam, di ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Taxawaayam rafet na bu baax. Suñu grand, suñu lépp muy la kii Omar Balla Gaye, di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Moom aussi tamit suñu papa Mbës, amuñu fayam. Waaw, ñun doomam lañ, yàgg nay sonn si ñun. Waaw, di ko wax mu gën a jàpp rek, lépp dina baax. Waaw.
Nga jël Coly Faye, wax ji bari. Coly Faye dafa am lu ma wax, après ci moom laa jëm. Da ne combat bi moom la gën a fonk ci combat am, te da nga boo yaakaar ne day yomb, day yomb, ndax combat bi mooy buntu àddunaam.
Kon moom duggagul ci àdduna ba léegi.
Non, parce que nee na combat bi dafa am fu mu ko war a yóbbu fu baree bari, te boo yaakaar ne day yomb, du yomb.
Su ma bëggoon lu yomb, du ma bëreeg moom. Coly Faye, su ma bëggoon lu yomb, du ma bëreeg yow.
Tarkindaa bu ñuul bi, bu ñuul kuku.
Man Man bëreewu ma ak tarkindaay, Coly Faye laay bëreel.
kii panthère bu noir. Waaw, muy tarkindaa ay Siteu te comme.
Mais nag ku ci taq ma daan ko, daanaale la.
Mais Siteu da say takk, Mama Lamine da siy takk, Rëg-Rëg te surtout Rëg-Rëg, ñoom ñaar ay meilleurs amis lañ, bokk benn écurie. Est-ce que yow xam nga ñi ngay bëre?
Daa mel ni déggoo ma de, Fatma Dia. Coly Faye, man yow laay bëreel, te ku ci taq ma daan la, daanaale ko.
Tarkindaa yi dañoo mën bés.
Daa mel ni déggoo ma ba léegi de.
Tarkindaa yi dañoo mën bés.
Ñun la waa géej, waaye dara yéemuñu.
Tarkindaay.
Déggoo ma ba tey de. Ku ci taq, ku ci taq ma daan ko, daanaale la, ku mu mënti doon nag.
Ci tarkindaa yi ñoom.
Ñëpp, bàyyi ma kenn.
Am na ñuul, am na noir, am na ñuul du moins, am na marron, am na xees.
Multicolore ngi fii biir géej, waaye couleur jaaxaluma. Am naa qualité bépp suñu écurie. Coly Faye, sa modèle am naa ko bu baax a baax, te dinaa la wan ne am naa ko, dinaa la daan jël bu la yéem ci àdduna.
Mais Coly Faye waa Géejawaay nag daa dugg Géejawaay dugg duggaat de.
Loolu kañ la ñu mu bëreel daan leen. Loolu wërsëgam la moom. Waaw, mais daj dëpp gaa ngi.
Ah, mais yow da nga naan wax ay caabi bi di wékk na ko, mais tey moom caabi bi moom wékkuñu ko moom, yow yaa war a dem jëli ji caabi.
Waaw, léegi caabi ji wékkuñu ko. Ci loxoom la ne. Dama koy foqati. Ay bu siflee dama koy tàllal sama loxo ni ko nii. Su ma ko joxul ma dem jëli ko, te su ma ko jëli jee du ko neex.
Mais est-ce que xam nga ay qualité Coly Faye gannaaw bu mu bëreeg Ada Fass, bëreeg Pam Ndoye?
Moom ay qualité am intéressé wuñ ñun, duñ mayen mbër, mbër moo ñuy mayen ñun.
Ah, mais yaa ngi koy suivre.
Ñun suñuy qualité ñun moo ñu intéressé. Loolu xam ñan la intéressé? Suñuy coach. Ñun demal daan la ñuy wax. Li ñu war a teg, lu ñuy teg dinañ ko tegoo, te bu bis baa dinañ ko jàpp, dinañ ko daan.
Thiat Daouda Fall yor na lu mën a daan Coly Faye.
Bu baax a baax a baax. Di nuyu nag fi ma fekk nii bu baax sama gaay yëpp. Waaw, ñoom moom si Jalangaar sama doom, xam nga ñoom Mam Daouda du mayonnaise, xam nga ñoom Dazuzaro bi ñëw, xam nga ñoom Saaru sama kawmaan bi depuis Maroc, xam nga ñoom Laay aw ma seen fay, ah Laay doomo daa Assane Zoukana Medzo sama pro bi, ah bari jibi sama tailleur bi aw ma sa fay Baye Badou, ñoom ñëpp bëgg naan bu baax a baax a baax a baax a baax. Mais Coly Faye incha allah dinaa la daan.
Foo ko teg, ci gàllaaj wala ci bëree wala ci doole, foo teg loolu?
Déggoo ma de, ñoom dañuy bëre mais man damay daan.
Ñoom dañuy bëre.
Mais man damay daan.
Ñoom dañuy bëre mais yow da ngay daan.
Waaw.
Loolu nan nga ko mën a décortiquer? Ñoom dañuy bëre mais yow da ngay daan.
En tout cas wax laa la wax.
Ñoom dañuy bëre mais yow da ngay daan.
Ku am dégg-dégg mën na ma dégg.
Mais ko amul dégg-dégg nag, wax jooju moom, wax dëgg Yàlla ngay xaar.
Ñoom dañuy bëre, mais yow da ngay daan.
Damay daan man.
Kon da ngaa jàpp ne ñoom bu ñu ñëwee dañuy def lépp, mais après daan bi yaa ko yor.
Déggoo ma de, moom du ma ko may lu muy def, mais en tout cas ñoom dañuy bëre, mais man damay daan.
Daan Coly Faye lan lay apporter Thiat Daouda Fall?
Xam nga combat bi la laa ko jàppee final, te final kenn du ko joué, da nga koy gagné.
Lan moo tax nga ni final nga ko jàpp?
Ah, parce que lii moom mën a dugal fi ma bëgg egg ci làmb, waaw, te du Coly Faye bii moom mooy téye, waaw.
Mais Coly Faye ñi mu bëreel, Thiat bëreewu ko, est-ce que loolu mi ngi ciy bàyyi xel?
Coly Faye lu mu fi daan rek daanu na ko fi.
Mais ak quoi qu'on puisse dire, bëri na ak général bu Fass, combat bu métti, xam nga bëri na ak Ada Fass.
Dañuy waxtaan rek, Coly Faye kañ la gëj a daan bër?
Mais ay mbër yoo xamante ne instant bi ñu ngi ci làmb, ñoo xamante ne dañuy def seen i preuve.
Kan ak kan la? Kan ak kan?
Pape Ndoye, Ada Fass.
Ñoo ko daan.
Waaw, mais ñoom ñu ngi ci làmb di def ay preuve.
Mais ba tey maak ñoom bokkuñu.
Daa am différence.
Ñooñ dañ ko daan, man dama koy napaaje.
Yow da ngay la?
Dama koy napaaje, incha Allah.
Yow Coly Faye mën nga koo nappaaje?
Dama koy daan de.
Mais gis nga Coly Faye nu mu toll?
Loolu daa daw sama yaram, am naa modèle bu ne naa ko andil doole jugu nit musul andil, incha Allah.
Moom Coly Faye.
Moom Coly Faye.
Ñu gis ne dafa am benn confiance booy dégager ah sa combat Coly Faye. Gis nañu Thiat Daouda Fall, heure bu jëlee combat wax ci dina bari, mais toujours relaxant ak ni muy waxee noonu lay jëfee.
Waaw, parce que dañuy yar quoi, ñun dañuy yar ci ñu bañ di dépasser. Waaw, pour ñuy bañ di dépasser, mais li nit ñi ñëpp yeneen mbëri li ñuy def daaxuñu ñu ko te ëpp ñu ko, mais tout le temps dañuy waxtaan, dañuy wax pour dañuy jéem a mesurer suñuy parole boobu duñ dépasser kenn, mais tamit du wees, du tax luñ du tere luñ la war a wax ñu wax la ko.
Combat bi lan lañ mën a xaar si Thiat?
Lépp, incha Allah.
Comme lépp comme.
Thiat dina andi état pur, andi doole, dina def li mu war def, dina daan, waaw.
Mën nga lool ci Coly Faye?
Mën naa lu ko raw ci moom.
Ndax moom nee na combat bi.
Balaa ngeen daan xam ne mën naa lu ko raw ci moom. Baye ma koy nuyuwaale au passage, borom Alburax Events. Baye mu signé woon maag Coly Faye cinq combats si benn jour.
Nga ne la?
Ma daan ko cinq jël yu bokkul.
Yow Coly Faye da nga ko mën a daan cinq jël yu bokkul?
Yu bokkul laa la wax de, waxuma la ay jël yu nuroo de, cinq jël yu bokkul laa koy daan, incha Allah.
Est-ce que nekkul ni Coly Faye comme ci dynamique de défaite bi mu nekk, loolu moo tax nga koy sous-estimer?
Di nuyuwaale waa sama mbokk wala waaye nekk jàmm gën yëpp. Làmb ji du làmb kenn, seen làmb la ñoom. Su ma ko waxee rek dégg nañ te xam nañ fu may waxee bu baax a baax.
Kii da lay ruube, amul dara jàmm gën.
Ah waaw, baax na, loolu la foog man jàmm gën am naa fa kër de.
Est-ce que nekkul ni Coly Faye ci Défaite yi mu nekk moom moo tax nga yaakaar dafa yomb?
ak i mbokk yu bëree.
Coly Faye yombul de.
Moom ay defetam loolu fu ko Yàlla jaarale woon la de.
Moom day xeex, day bëri.
Déggoo ma xanaa, man am naa modèle bu ne suma écrit.
Di nga daj lu metti de ci combat bi, nee na yaa ngi soog a am combat, nee na li nga foog booy am.
Man ba nii ba ni may waxee ak yow nii rek damaa daj lu metti ñëw toog, man daj lu metti moom si laa dëkk.
Mais moom nee na yaa ngi soog a am combat.
Mais damaa mën daan, moom combat lay wax, man daan laay wax, macha Allah.
Mais Thiat, lan moo tax yow ngay mbuus gars yi? Sa combat ak Gine bu Yoff dafa am loo ko waxoon.
Muy lan?
Ah, sa combat ak Gine bu Yoff da nga waxoon ba arbitre bi sifflé moo ko fi bàyyi. Gars yi ñëw ne Thiat moo ko doole, moo ko dàkk bëri, mais sa combat ak Coly Faye ñu bari dang ne Thiat li mu foog ci combat bi ak lay am du benn, ndax dafa mel ni comme si c'est que ne ci défaite yi mu nekk moom moo la bëgg a nax, moom moo la.
Léegi nga ne lu gars yi waxoon, Thiat da ngaa ëpp doole bii nag la axlu làmb di génn ci man, parce que boo ko daayee da xam ne kii mbër la.
Kon mën nañoo xaar nga daan Coly Faye daan boobu musul daan.
Maanaam li may wax amateur làmb yi mooy nañ xaar Thiat mbër pire.
Kon mbër bi mooy ñëw.
Thiat ñëw, Thiat mbër bi ñëwagul woon, mais mbër bi mooy ñëw ci combat bi, mbër mi.
Sa combat Coly Faye.
Mbër mi mooy ñëw laa la wax, pire sax du ma ko mooy de, Coly Faye bi laay du ma la mooy.
Kon lan moo tax nga bàyyi ba bay daje Coly Faye, mbër mi di soog a ñëw?
Waaw, parce que day am combat bi am te ni maanaam day am niveau booy toll, espoir bi mooy ñëw, nga am benn niveau bi am te ni mbër bi mooy ñëw, am niveau bi am te ni champion bi mooy ñëw, mais Coly Faye damaa toll ci fi nga xam te ni mbër mi moo war a ñëw, waaw.
Coly Faye 1 dafa bëre woon ak Les 2.
Waaw, bëre nañ de.
Kan moo daal?
Lees moo ko daan.
Lees moo ko daan. Kon Lees da lay jox kii bi, da lay jox kile.
Sama xamoon naa ne sama secret di nga ko génnee.
Kon yow Lees moo lay jox kile.
Sama secret xamoon naa ni nga ko génnee boobu dama nar bëgg mu woon dugal Coly Faye ci làmb ji. Parce que moom xam nga moom ak wàllam, macha Allah, amuñu benn, amuñu fayam, li muy def ci làmb def na ko ci làmb.
Allahu akbar.
Moom du ma ko jël benn baat parce que amul lenn lu ma koy wax.
Mais mooy jël ko.
Mais rafet noonu, xel nangu na nga jël sa combat turandoo jàppale ko pour mu am ndam, mais tamit dama koy wax xamal que ni fi mu dal baaxul.
Kon Lees kon ba caabi ji da koo wékk foofu.
Non, caabi ji GP la koy jox mu andil ma ko, nga naan les caabi yooyu da ngaa fonk de, da ngaa yóbbaale.
Kon Coly Faye revanche lay bëri.
Xaw ma revanche lay bëri de, mais man dama koy daan.
Te Coly Faye xam naa du nangu loolu de, Coly Faye bi ma gis.
Moom amul lu muy nangu ak lu muy bañ. Ordre la, dama koy jox ordre mu exécuté. Arbitre sifflé, maa ngi ko nii.
Mais moom mënoo koo diriger, Coly Faye mbër mënu koo diriger. Da ngaa mën a diriger.
Ay waxi diriger yooyu yëpp waxuma ko.
Ah non, da nga ne yow.
Mais dinaa ne ko nii.
Yow boo ne ko nii nga yaakaar
Bu tegul fii, bu tegul fii, lu ko ci fekk moom du ko neex.
Mën nañoo xaar ci combat bi Thiat indi benn xeex, xam nga xeex ba pare, ndax dañoo gëj a gis sa xeex, ndax combat bii gis nañ da ngaa jàpp rek yu yomb yooyu noonu, sa kanam gi nga bañ a joxe wala nu mu demoon. Est-ce que combat mën nañoo xaar nga xeex?
Waaw, combat Mën ngeen xaar lu ne de.
Soog a bëre. Ko jaar nag, déedéet, xam
Mën ngeen, arbitre mën na siffler sax ma mbéj ko mu daanu. Lu leer laa la wax. Tar mbéj.
Mais mbéj bokkul ci kii bi.
Bañ a bokk. Te daa am lu ma bëgg a laaj sax, parce que su ma ko mbéjee daanuwul, dama bëgg laaj waa CNG ndax coxotaan am na ci làmb, parce que mën naa aj mbagg bi ba mu yaakaar ma koy bëtt, ma coxotaan ko ba mu tëdd.
Billaahi, Coly Faye am nga combat de, Thiat.
Coly Faye dem lu mën di xew da ngay daanu, day daanu de.
Yow Coly Faye da xool nga koy mbéj yow. Est-ce que nekkul sa boy yi luñ la wër moom moo tax ngay nekk fii di délire ko?
Baar bi sifflé.
Balu sifflé.
Baar bi sifflé, mënu ko nii, sama loxo bii ma ko tàllal nii, bu tegul su ma ko fëggee mbéj dañ koy for.
Ñeme nga ko attaqué?
Dégg nga, ma koy mbéj, ma ko ponkal bu toll ni nu ko neex nga mbéj ko ko ngay attaqué, weesul loolu tar laa koy def nga am ay nii naa fii la xëy jaar.
Mais tey bu la woo ci mbapat, est-ce que pare nga pour mbapat ak
Ci woo nag waa Guédiawaye yëpp di wax ñu jàppale seen doom. Waaw, képp kuy doomu Guédiawaye di bëri si journée boobu, maa ngi lay ñaanal Yàlla may la ndam.
Pare nga pour mbapat ak moom, Coly Faye?
Yow xanaa déggoo ma.
Mais moom dafa mën a bëre.
Moom lu mën daan.
Waaye yow da ngaa mën daan, mais moom dafa mën a bëre.
Waaw, mais man damaa mën daan.
Kon bu la wooyee ci mbapat doo dem?
Daan jeexal na wax, maa am daan jéggi na bëre, waaw.
Combat bi 4 mois la, novembre la, te novembre su ma juumu lekk bu ñëw. Mën nañoo xaar Thiat préparation bi fii la koy defee wala Coly Faye jaru muy génn?
Ah, lu mu laaj daal dinañ ko def, mais man jàpp naa ne làmb ji suba la, pare naa yàgg na.
Lamb fan yi dafa defoon stand by ndax li nga xamante ni moom moo nekkoon ci dëkk bi, ñu bari nag gis nañ crédit cœur ba gars yi doon def. Bërki démb Papa Boy Djiné bëree ak ki nga xamante ni moom mooy Nandi Fall, dëkk biir Géejawaay. Ñu gis ci combat bi nam fa demee ak polémique yi. Papa Boy Djiné taxaw ne day bàyyi làmb. En tant que frère, loolu lan nga ciy wax?
Waaw, man li ma ci wax mooy mu gën a góorgóorlu te yokkaat li mu doon def. Bu doon def benn, mu def 1000, te xam ne moom dafa bokk ci làmb. Bokk ci làmb weesuwul nga teg la ay defet di génn génnee mbooloo bu bëri. Ku xool li mu def stade bi keroog, nga xam ne kii seen waa koñ topp ñu ko si zéro. Modou Mbaye nee na mbër faaw ngay argumenté pour nit ñi di la topp, kon moom dafa argumenté pire koñam, moo tax nit ñi di ko topp. Donc jàmbaar, takaatal daal yi nga nekkaat ci bu baax a baax a baax a baax. Sa wërsëg mën naa mu ne ci làmb, te bu nekkee ci làmb ya faaw nga jëli ko. Nekkul ni da nga koy fiir dem feneen. Boo ko fiiree tamit, malheureusement doo ci am dara. Mais nii ma nii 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 nii, jógal nga takkaat daal yi, nekkaat ci bu baax a baax a baax, te xam ne gis nañ fi ñu la gënoon méttale. Boy Seye ngi ñaata defet la tegle woon, après ñan mbër la daan, daanu fi ay champion, ay Tidiane Faye, ay Siteu, dem bàyyeeg moom. Fall, nekkaat ci bu baax a baax a baax, ñun gëm nañ la.
Lamb ji ñu arrêté woon fan yi, nan nga ko gisee?
Waaw, métti na, parce que nit da nga koy xool ci yow rek. Boo xëyoon xëy sa liggéey ñu téye ko, da lay métti, parce que su boobaa dèjà yow doo xam looy def. Mais nag di wax état bi ñu jàppale làmb yu baax a baax, parce que mooy suñu sport national, te nit ku nekk sa sport national da nga koy fonk. Dëkk boo dem, seen sport national dañ ko fonk, valoriser ko. Ñun suñu sport national làmb la, dañ ko valoriser te fonk ko bu baax a baax a baax a baax.
Thiat, boo nekkul woon mbër, lan ngay doon?
Ah, xaw ma lu may doon ah.
Soo nekkul woon mbër?
Mais man je suis fait pour être lutteur. Je suis fait pour être un roi des arènes. Kon su ma nekkoon mbër, roi des arènes laay nekk, waaw.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info, di béggee ñëpp. Te ñu seet si woon ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Daouda Fall. Di nuyu nag suma bébé bi, di ko ñaanal nag bon rétablissement, muy Mame Daouda, di ko ñaanal bu baax a baax. Sama futur pro bi, il faut nag mu kii ndax ma mën a am ci millions yeeg milliards yi ñaama kay signé ci contrat yi. Di béggee nag bu baax a baax yaay xale yi muy Fatou bu ak suñu grand frère Alioune Fall ak ki nga xamante ne moom mooy lees, sama copain, sama xarit, di ko ziyaaraat bu wér a wér, naan ko nag il est temps nag da ngaa war a ñëw. Looy tàggatoo?
Man damay woo suñ papa, suñ lépp, muy Père Diaw, di woo Pa Ousmane Diop bu baax a baax ci làmb ji, di talal loxo képp kuy bëggee waa Géejawaay, képp kuy bëggee mbër yu Géejawaay, maa ngi lay talal loxo bu baax a baax a baax. Di wax waa Waalo, képp kuy téye kurus nga ñaanal ma, parce que man combat bi mooy sama aduna, mooy sama lépp. Xam nga, di ci woo waa diaspora bi ñëpp laay ñaan depuis États-Unis. Xam nga, Thierno Depuis États-Unis, aw ma fayam. Bokar depuis États-Unis, aw ma fayam. Petit Fall Turquie, aw ma sa fay, maa ngi lay tàllal loxo bu baax a baax. Talla Kébé, Cheikh Sow, tous les temps di la tàllal loxo, di la woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Pape Mama Fall, combat bi, Pape Mama, ah, combat bi am na lu ñu ci waxtaan. Combat bi mooy suma àdduna, loo ci def doyul, loo ci mënti def doyul. Xam nga Aliou Lo borom Son Rio, aw ma sa fay, yaag sa famille yëpp, famille Lo bi yëpp. Xam nga Paate, Paate Yiwo, Paate borom Espagne, doo ngaaga dawalal fem rek ñu napaaje waa ji jàll xool leneen. Xam nga di bëggee ñëpp ñëpp ñëpp, aw ma seen fay. Waaw, sama benn fils nag mënu ma ko bañ bëggee, donte dafa réew, Adama tëgg, aw ma fay, mais yàlla na ko Yàlla xam nga taxaw bu baax a baax ci li muy liggéey. Di ñaanal képp ku tëdd si lalu hôpital bi, yàlla na Yàlla fëgg sa bopp, xam nga ba nga jug nekkaat say activité. Ñi caabi wan ginnaaw ñëpp, yàlla na leen Yàlla dimbali bañ génn fi ñu nekk, nekkaat seen liggéey, xam nga te góorgóorlu bu baax a baax a baax. Képp ku ñu jiitu si biir suuf, ñu ngi lay ñaanal fi nga nekk gën a la fi nga jógee, nga xippee aljana firdawsi si barke Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam.
Kontaan naa.
Ok, bëgg ci yow.
Le 15 juillet à l'Arène nationale, le retour extraordinaire de Petit Production. Mbokk yi, lamboo ko soxla woon, moo tax mu ñëw andil leen ñaari xale yi nga xamante ne nii lamb daf leen namoon lool. Siteu bu Ngor, last cri bi, doomu Ngor la jël daal di koy boole ak Aline Sey numéro 2, doomu Waalo. Waaye mbokk yi, Petit Production yemul foofu, ndax Boucher Ketchup du xam ngeen ko. Daanaan bi, champion bi, moo war a jàkkaarloo ak Ziza bu Pikine. Benteñe écurie Fass moo war a jàkkaarloo ak usine bu Nangalma. Première édition drapeau Malick Fall, borom service continental. Waaye bu leen fàtte benn yoon mbokk yi, Milkzo dina fa jàkkaarloo ak Modou Anta numéro 2. Drapeau Serigne Alla borom Bambey. Waaye mbokk yi, Bou Siteu champion bi dina fa jàkkaarloo ak Ramdan Junior. Drapeau Modou Fall, commerçant bu mag ca marché Petersen. Ngoma jàkkaarloo fa ak Pro Lavage. Drapeau Madame Aïdara. Cheikh Mbaba numéro 2 jàkkaarloo fa ak Zeus. Sa Jaxaay dina fa jàkkaarloo ak Caatu Ndakaaru. Boy Grand Yoff jàkkaarloo fa ak Rajaxe. Torodo ak Bébé Dégol. Mbokk yi, Petit Production nee na dafa bëgg bégalante ak amateurs yi, moo tax mu ne supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Sponsor yi gunge Petit bokk na ci Nokia Automobile, Ndiaye Global Business, Xelcom Automobile, King Boisson, Pro Lavage. Ci le 15 juillet mbokk yi, ci Arène nationale ak Petit Production. Namoon nañu ko waaye dinañu doyal trop ci lamb.